Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mais Modou, dafa am leen loo xamante ni faaw ñu waxtaane ko. Et loolu, ñu bëri ñu ngi ma koy wax ne ma Modou, est-ce que xalaatul bàyyi làmb jëm? Peut-être est-ce que dundul ay affaire ci làmb yu compliqué yoo xamante ne ñu bëri ne leen Modou Lo contre Ama Baldé, c'est son dernier combat. Lan nga ci tontu?
Li may wax chaque fois rek, àdduna moom day toog, ku ci nekk sa njàng, sa jàngat nga am di wax. Pardon. Yaa may dégg?
Bu baax a baax.
Ko àdduna la, ku nekk sa jàngat nga am di wax. Mais li may wax chaque fois rek, ba muy dugg ci làmb, du kenn moo jàpp sama loxo ne ma kaay bëri. Kon tey su ma waree pare ci làmb tamit, du kenn moo jàpp sama loxo ne ma kaay génn. Doy na, doy na, su ma waree génn ma génn. Mais li may wax, sinon ñeneen ñi, ku ci nekk sa xalaat ngay wax rek, sa xalaat ngay wax. Ah, est-ce que du def nii, est-ce que du def nii? Yàlla rek moo xam ak man ñii li nekk sama xol, man maa ko xam. Te lu nekk rek dafa am période. Lu jot ñu war koo wax, dinañ ko wax incha Allah. Mais sinon ñuy wax ñu bari dañuy tâtonner rek quoi.
Tâtonner, maîtrise lu ñuy wax am na solo. Mais comme yaa am, lu tax yow tamit jëluloo ci avance yi? Gars yi ñu ngi ne yow ak Luc Nicolaï dafa am benn deal quoi, sa waay la vraiment, moom moo tax jëluloo ci avance yu bëri yu gars yi di joxe, parce que gars yi joxe avance yu bëri, ah, ay trois avance, deux avances, quatre avances, mais Modou yem ci avance am ak Ama Baldé rek. Lu waral loolu?
Waaw, amul lu may nëbbu ci sama xaritoog lit, suma xarit la. Waaye xarit bi nga xam ni fulla moom moo ñu boole. Su waree tëgg suma combat, dañuy waxaale waxaale yu metti ba lu ñu d'accord.
Oh. Oh. Ça saute, mais bon, ça revient bientôt, inchallah. Ok, da ngeen di waxaale waxaale bu metti soog a d'accord.
Waaw, non, dama lay wax rek quoi, comme nit ñi ni ñuy fogee. Dama ne làmb moo tax ñu xamante exemple la, Yàlla boole ñu, xëy na ñu am benn complice bu nekk suñu diggante. Mais fulla ak fayda moom la ñu sekk, muy liggéey. Bu ñu nekkee ci liggéey, dañ ciy def fulla ak fayda. Lu may bañal beneen promoteur, moom lay bañal lig. Tu as compris?
Bu baax.
Ba tax na ay deal ak deal, man doxuma ci deal, wax dëgg Yàlla doxuma ci deal. Waaye nag ku nekk am nga sa choix. Man dafa am nu may doxee. Loolu sama choix personnel la. Kenn kuy jël ñaar, ñett avance, ñeent, loolu yow la concerné. Mais man suma àdduna bugguma dara lu ma tënk wala kenn ku ma tënk. Sam la ñu jox la benn avance, ñaari, sam la ku nekk nag contacté na, wax dëgg Yàlla suñu borom xam nga, pour jox ma avance ak yooyu noonu, combat yeeg yooyu noonu. Mais man mag lu dal xelam moo koy may yaram. Te comme ni ma lay wax sànq, bugguma kenn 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 tënk ma. Ba tax na lii ma jël naa ko yeggali ba pare, incha Allah, leneen lu may dugg ma soog cee dugg. Loolu sama bëgg-bëgg la man. Kenn nag kuy jël ñaar, ñett avance, ñeent, xam nga, kooku moom lay concerné te seen bëgg-bëgg la tamit quoi. Nit ku nekk da nga koy kii ak bëgg-bëggam quoi, vraiment.
Am na solo. Papa Sow ngi lay nuyu, mu ngi lay seetaan, ñu bëri ñu ngi lay seetaan. Tey on bat le record de Instagram en termes de vues, te sans compter luy ak yu ñu toll.
Mais kon Ndaamali maa ngi koy nuyu, ah, di nuyu waa Parcelle nag. Ah, d'abord maa ngi nuyu waa Énergie yëpp, suñu coach yi, ah, ci kaw ba ci suuf, di gërëm jàmbaar, di nuyu waa Jàmbaar Wrestling, xam nga, ci kaw ba ci suuf ak écrit yu nekk Parcelle yëpp. D'abord, xam nga, di ñaanal Papa, Yàlla may ko combat léegi, may ko ndam incha Allah. Parce que ba ñuy nekk fële, loolu laa ko wax quoi, laa ko yow nii li ngay liggéey perte la de, liggéey ba pare war a dem toog di sa lekk avance. Xam nga, vraiment maa ngi fi jaar di ko nuyu bu baax, xam nga, muy nit ku baax a baax a baax, wallahi la azim, koo xam ne defar rek moo ko tax a jóg. Xam nga mbooloo yombul, xam nga, ku ci nekk ak sa jikko. Mais Papa moom, macha Allah, defar rek lay def, wax dëgg Yàlla, lépp day defar rek.
Di ko ñaanal Yàlla sàmm ko ak njabootam ba mu yeggaleeg sagom lépp, incha Allah. Yéene gu mu am ci njaboot gi, Yàlla mottali ko, incha Allah.
Amiin yaa rabbal. Mais Modou, là yaa ngi en rééducation, yaa ngi defaru. Sa épaule bi fu mu toll, kenn lañu war a constater li nga xamante ne moom mooy guérison bi, certificat de guérison bi?
Ah mais xam nga, depuis début bi, même avant opération laa doon wax médecin yi, dañ ko laaj ne leen après opération normalement ñaata nga war a toog ak yooyu noonu. Ñu ni ma yow loolu bul ci sax nekk di lijjanti. Xam nga yow sa priorité mooy lan? Opéré wul nga dem def sa rééducation ba boo tanee. Parce que li ma lay wax tey, li may bëre làmb du caaxaan, surtout ñee may bëre li sam la seen wax bari na trop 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 trop. Ba tax na du may ñëw fii ay lii day metti, non non, parce que man li ma lay wax chaque fois, du ma yeneen mbër, wallahi la azim, lii su ma jëloon lu ci am du ma ci nekk di wax, parce que damay xam ne maa jël suma engagement. Du may mbër buy daan wala dara di wax dañ maa jaay ak damaa gaañu fekk damaa def lii, damaa def lii, du ma ko mës a def ci àdduna. Su ma jëloon décision bëri lii, bu lu ci am dama koy engagé. Mais comme li ma lay wax, comme ñu ko sekkal bari nañ wax lool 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 lool. Damay faju ba wér, nekk sumay entraînement, incha Allah, soog a ñëwaat bu soobee Yàlla.
Te
Mënu ma la wax tey, suba, gannaaw suba, dans combien de temps loolu laay wér, parce que am na loo xam ne Yàlla, mais li ma war a nekk maa ngi ci, maa ngi jug di def sama rééducation, te maa ngi envisager sax génn am ci benn partie boo xam ne mën naa ko defee bitim réew, incha Allah.
Mais Modou, Gis dafa am li nga xamante ne mooy traitement, te garab boo gis dafa am matin, midi, soir ak nombre de temps bi nga koy jël.
pour mu gaaw.
Rééducation bi, médecin yi ñaata temps lañ ko estimer? Est-ce que tu dois rester 6 mois wala 8? Parce que tey.
Non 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 non, ñaar la ma jàmm ay 6 mois, 8 mois yooyu noonu. Mais comme li ma la wax bës, man li ma laaj, li ma tontu moom laa lay wax, parce que mënu ma wax li nga xam ne tamit xaw ma ko.
Mais ñaata
Nee naa la avant maa def opération, nee naa la avant maa def opération laa leen doon laaj après opération normalement ñaata temps nga war a toog pour la ko wér, parce que mosuma def opération, te Yàlla na bi nekk bu mujj ak bu njëkk nekk bu mujj tamit mosuma ko def. Ba tax na avant ma ci dugg laa leen doon laaj ñaata temps laay toog, parce que xam nga mbër bu jugee ci entraînement, xam nga nekk ci kii, xam nga sa yaram day tàng boobu kut ko kut man.
Wal munoo leen nelawal booy bi muy nekk di entraîner, di daj ay coono, ngeen di ko nelawal, xamul kenn la war a bëri, yow xamoo kenn ngay wër, nga ñëw toog fi, ah non, su ma wëree nga bàyyi ko ba mu wàññi entraînement yi rek, nga làbbali rek ne wér naa. Dafa yomb wax ñu kenn nga war a.
Sa waay, gis nga ñee dama la li ma daj ci préparation mën naa waa di dajuñu ko. Xam nga dañuy wax gën a rëy lamine da rek daf fi nekk. Tu as compris? Tey dafa am ñu Yàlla may ñu mën a wax, toog ci plateau yu nekk di wax di wax. Man lu ma war a wax dama koy jéem a liggéey, lu ma war a wax dama koy jéem a liggéey, parce que comme dégg naa wax ju bari, wax jooju defe lay tekki ci man. Ñii tey lépp lu ñuy wax, li ñuy wax war naa yokku isam la su ma lu may def ba ñii du ñu am ci ñun dara, te ci loolu laa nekk. Moo tax wax ju bari man mënuma ko. Amul ay nelawal, amul li ma war a nekk ci laa nekk. Comme ni ma la wax, man duma médecin, maa ngi samay rééducation sam la. Waxuñu ma fii ak fii wala suba wala suba wala gannaaw suba, waxuñu ma ko, non. Bu ma ci laaj dañu ma xëy sa priorité mooy yow defal ba wér. Nga nekk ci ba wér. Te maa ngi ci li ma war a nekk. Su ma sañoon suba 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 ma wér king. Ba gars yi di wax sax ay opération, dama dem xoolal fat fat def opération, dem ñëwaat toog nekk ci li ma war a nekk, parce que man bëgg naa coûte que coûte isam lax dellu ci la ma nekkoon, parce que lamb pour l'instant mooy suma gagne-pain. Xam nga mooy sama gagne-pain, ci laa nekk. Kon du ma ko caaxaanee. Kuy wax leneen da nga xamul, xam nga, wala ngay wax waxu supporter, mais lamb du ma ko caaxaanee.
Mais xam nga, man je sens quelqu'un bi nga xamante ni il est très motivé. Je sens en toi une personne très motivée, ku bëgg dara, ku am objectif. Mais est-ce que tey l'adversaire tey jii yaa ngi forcer loo xamante ni diisul ci yow? Parce que blessure à bëri na ay spécialistes yu ma xamal ni que ku jóge ci blessure épaule, jóge ci opération, vraiment temps wam bu muy ñëwaatee bay utiwaat doole ci diggante bi, Ama dalay raw, dalay romb. Modou, est-ce que c'est pas la fin? C'est pas la fin?
Ñii wax dañuy wax lu leen ne ay yow man duma ancien gloire de, aw ma 40 ans, aw ma 45 ans, non non, wallaay sans caaxaan. Wax ji moo fi nekk. Ñii ma njëkk leen, ma njëkk leen, ma njëkk leen ci làmb, mais ku ma ci magee, li ma la wax, magee wu ma la benn at wala ñaari at. Xam nga wax ji jaru ko. Comme li ma la wax, man kenn forcé ma Ama ma jël ko. Man maa ne woon sama bëgg-bëgg tey su Yàlla dogalee ba ma jël roi des arènes, ñii di wax ay ñii ay Ama ay consort, ñooñu lay jël. Xam nga wan leen ni maa ngi ñoom ñooy ay morom aw ay mag ak ay xale yooyu amu fi de.
Mais
Man maa ko bëgg a jël, maa ko bëgg a jël, jël ko. Kenn forcé wu ma wala keneen ñëw di ma kii. Non, non, avant maa bëreeg Eumeu Sène, waxoon naa su ma Yàlla mayee ndam ci ñii laay jël. Loolu sama bëgg-bëgg la. Kon ñiy wax leneen.
Affaire mu oyof tool ci sa bët, mais nga yëkkati mu diis gan, nga bëgg ko xool foo koy tegee te doo ko xam.
Saa waay, man sóoruma lu oyof. Man Yàlla dogal ne ba may bëre ba tey, chaque combat ñu ni tey bu ko waaj jàppee rey ko. Depuis sama début nag, depuis ma dugg ci làmb ji 2006, chaque combat ñu ni kii day xaru, Yàlla dima defal sutura. Liggéey laa xam te ci laa nekk. Awma lu may ragal, awma lu may sóor. Su ma demee bay sóor adversaire is xam la li ma la wax, ma dem tekki sama ngem xool leneen. Li may jàpp gëm ko suma xol mooy bu arbitre sifflé, mu yéex mu gaaw, fu ma ko jàpp daan ko. Loolu laa gëm, loolu lay doxee matin, midi, soir, te kenn mënu ko jëlee sama bopp parce que li ma war a nekk maa ngi ci. Kon ay wax de gauche à droite, ñuy wax dañ leen bàyyi ñu wax. Li la ba ñu jàkkaarloo.
Dañu jël Ama Baldé interview.
Lamb gauche.
Dañu jël Ama Baldé interview avec les spécialistes hôtel Fana. Mu ne Lamine Seck ni ko Modou Lo daa ñëw pour duma ma. Man xam naa, waaye maa ngi koy xaar. Ñu bëri jàngat ko ni ko, ñu bëri ci ay spécialistes jàngat ni ko Ama Baldé dafa bëgg a wax ni Modou Lo dafa ñëw pour duma ma, mais man dama ñëw pour rey ko. Loolu la bëgg a wax. Yéen
Laay ko sàkkul nit moom mënoo ko rey. Mu ne ko ku dundalul nit moom mënoo ko rey.
Ah waaw, ci géew Ci géew bi mën na laa teg lu metti.
waaw sant. Non, gëw ma ko jamais, gëw ma ko. Lu metti buy am, man maa koy teg parce que dama jàpp ni wallahi lazim, bu ñu bëree maa ko dàq bëre, suñu xeexee maa ko dàq xeex, te maa ko fit. Yooyu amul sax ma dem te ñëw. Mais ñuy wax dañuy wax rek. Xam nga li may wax, bu la Yàlla nattoo nga nekk nit ko nga xam ne munoo wax, lu bari day nekk kumpa ci nit ñi. Lu nekk day nekk, lu bari day nekk kumpa ci nit ñi. Mais comme li ma wax rek, am na yi nga xam ne moom jar ko quoi.
Bu ngeen daje woon ci mbedd.
Yàgg nañ daje ci mbedd, yàgg nañ daje, du benn du ñaar. Mais comme li may wax rek, lamb la, dafa signé, mu am lu ñu lii tey ñu war ko def, dinañ ko def, jaru yàkkamti, dinañ ko def bu soobee Yàlla suñ borom.
Mais Ama ak sa masse, ak Ama ak sa masse, yegg naa dégg mbëri naan sa suñu tëjoon ci néeg saa yi ñu ubbee, mais Ama ak sa masse, est-ce que du paan sa kaw?
Buzz, nañu Yàlla may talak fekk xam lu ñëwul des na. Xam nga fare ji koor la ñu nekk quoi, xam nga bu ñu dugg ci yenn détails yi, mais yu bari mooy loolu quoi. Nañu Yàlla may talak fekk d'abord quoi rek moo la ñaan.
Dëgg la, dëgg la am.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.